Mbokki internet yi safoo di seetaan AGT News, daleen ak jàmm ci li fi gën a fës. Xibaar yi tey dañu koy dooree ak Ousmane Sonko mi nga xam ne daa def ab déclaration ci page Facebook am. Moom nag ma nga cay addu ci li nga xam ne moo ñeel dossier am bi dox ci digganteem ak Adji Sarr. Moom Ousmane Sonko mu ne nag depuis le début ci dossier bi le moom dañoo bafoué ay droit wam, waaye itam li nga xam ne moom moo di contrôle judiciaire ba ñu teg ci ab ndoddam teguwul benn yoon ci yoon. Moom nag mi ngi fàttali sorteem bu mujj bi nga xam ne moom la defoon ci Walf TV, doon janoo ak ay journaliste, doon waxtaan ak ñoom. Moom Ousmane Sonko mu ne kàddu yooyee mu yëkkati moom moo déclenché waat coow lu rëy a rëy fii ci Sénégal. Waaye nag moom nee na mi ngi ñaan ñi nga xam ne ñoo di militants yi ak ay sympathisants am bu kenn déplacé wu bés bu ñu ko woowee ngir mu janoo ak juge d'instruction bi nga xam ne moom moo yor bi le dossier. Li ko waral du lenn lu dul dafay bañ ay jafe-jafe am ci boobule procès, waaye itam la nga xam ne moom moo fi xewoon ci mois de mars 2021 xewaat ci Sénégal. Moo tax moom Ousmane Sonko mu ne daal ñëpp teg nañ seen gët ci li nga xam ne moom moo di injustice bi nga xam ne dossier am bi moom la ci dund depuis le début. Waaye nag lépp ab complot politique la boo xam ne président Macky Sall moom moo ko lal, bu ñu sukkandikoo ci kàddu yi kii di Ousmane Sonko. Moom nag nee na dafa jot lii di dossier am bi ak Adji Sarr ñu traité ko, ñu yóbbu ko devant le juge, ku ci nekk xam fi nga féetee. Ndax daal nee na moom kàddu yi ma yëkkati woon jëm ci bu buggee génn Sénégal dafay dem, kenn du ko ko tere. Li taxoon mu wax ko du lenn lu dul bëgg a déclencher ab procédure judiciaire, bu ko defee moom ak Adji Sarr ñu mën a janoo seen ab dossier, Sénégalais yëpp mën ci am lu leer.
Seen xibaar ci AGT News.
Karim Wade ma nga xam ne dafa génnoon Sénégal gannaaw ba nga xamee ne amoon na ay jafe-jafe ak justice bu Sénégal ba ñu tëjoon ko, libéré ko, moom mu jël ay bagages am génn réew mi. Moom Karim Wade mile mi ngi lancé ab message boo xam ne mi ngi ciy félicité bu baax baax les Lions du Sénégal ndax seen ab qualification à la Coupe du monde Qatar 2022. Moom Karim Wade muy rafetlu bu baax a baax la nga xam ne moom mooy détermination bi joueurs yi amoon ci boobule match, waaye itam di sant ak gërëm président Macky Sall ci tur ba nga xam ne moom la jox boobule stade di stade Abdoulaye Wade di baayam. Moom nag nee na malgré seeni ay divergence politique, loolee teewul moom mi ngi rafetlu bu baax baax li nga xam ne président Macky Sall def na ko, waaye itam di gën a encourager joueurs yi à ce que détermination bi ñu am bañ koo wàcc benn yoon, ndax fële ca Qatar war nañ faa mën a am dara.
Seen xibaar ci AGT News.
Ahmed Aïdara, le nouveau maire de Guédiawaye, moom moomee di liggéeyee ca Sen TV ak Zik FM, waa CNRA nag dañ ko interdire à ce que muy def revue des titres ak revue de presse, ndax ñoom nee nañ daal na nga xam ne moom la ko Ahmed Aïdara di defee dafa dëppoowul benn yoon ak la nga xam ne moom la code de la presse digle. Ndax moom moomee Ahmed Aïdara, na nga xam ne noonu lay defee mbir mu ni mel, nee nañ daal dëppoowul benn yoon ak objectivité, amul neutralité, amul équité, waaye itam amul équilibre ca la nga xam ne noonu la koy defee. Loolee moo waral ñoom ñu jël ab sanction, suspendre lépp loo xam ne moom da ko doon def ñeel revue de presse ak revue des titres bam naan amala ca Sen TV ak Zik FM. Loolee nag moom Ahmed Aïdara dànkaafu woon nañ ko ci yàggul dara, ndax moom dañ ne ko woon na nga xam ne noonu lay doxalee war na koo soppi, bu ko defee liggéeyam gën a mën a am professionnalisme, ndax ñoom dañoo gis ne dafa am ay camp yoo xam ne moom Ahmed Aïdara daf leen di clash tout le temps, waaye itam na nga xam ne noonu lay defee ab liggéeyam ute na lool ak yeneen organe de presse yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk, ndax ñoom ñëpp dañoo am objectivité ak neutralité ci lépp loo xam ne moom la ñuy yëngu.
Seen xibaar ci AGT News.
Ca diwaanu Tëngéej foofee nag benn policière moom moo subir mbir mu doy waar, ndax daal moom dafa am ay samba boy yoo xam ne ñi ngi toll ci limu bu ñett ñoo xam ne dañ ko séquestré ba noppi itam mu def ko li ñuy woowee viol collectif. Ñooñee nag dañ ko piégé, jël ko dugal ko seen ab auto clando boo xam ne dañ ko yóbbu ci benn bërëb boo xam ne ma nga nekk foofee ca diwaanu Tëngéej. Ci ñoom nag ku ci nekk jot a àgg ci kawam, mu nekk nag mbir mu doy waar boo xam ne ma nga xewee ci diwaanu Tëngéej. Boobule policière nag jamono jiñ toll nii ña nga xam ne ñoo di ay collègue am ña ngay dox bu baax a baax ca la nga xam ne moom mooy retrouver ñi ko def lu ni mel. Mu nekk nag atrocité boo xam ne boobu les ndaw dund na ko, mu nekk nag loo xam ne mi ngi bëgg bëri ci Sénégal, waral sax population bi nekk ci njàqare ak tiis, ndax mbir mu ni mel mi ngi commencé di am ampleur bu baax a baax. Dañoo nemmeeku Sénégal jamono jiñ toll nii lu jëm ci wàllum viol ak itam lu jëm ci wàllum suicide dafa bëri lool ci dëkk bi, waral ñi nga xam ne ñoom ñoo di psychologue yi ak sociologue Ñoom ñëpp ñu ngi ci addu jëmale ci mbir mu ni mel. Ñu ne daal lu ni mel mi ngi commencé di jël ampleur bu baax a baax, te dara waralu ko lu dul li nga xam ne moom moo di suñu ay valeurs yi ñu commencé di bàyyi, di ko laisser en rade. Loolee nag, tànk delluwuñu ci, population bu Sénégal dina continuer di dund yenn atrocité yoo xam ne kenn du ko mën a méngale ak la nga xam ne moom lañ daan dund bu njëkkaan. Mu nekk nag mbir moo xam ne état du Sénégal ak autorités yi war nañ ci jukk taxaw ci bu baax a baax, bu ko defee ñu mën a recadrer la population sénégalaise ba nga xam ne ndaw ñi dañuy mën a am benn repère.
Seen xibaar ci AGT News.
Mbokki internet yu safoo di seetaan AGT News, li moo nekkoon li fi gën a fees. Abonné leen ci suñu chaîne, bu ko defee ngeen di mën a am information yu wér te wóor.
Seen xibaar ci AGT News.